Et demi ci politique, te il n'est pas plus méritant que Abdoulaye Wade mi def plus de 20 ans wala 27 ans d'opposition. Donc pour l'instant il n'a rien à perdre.
Pertul dara.
Pour moom, c'est sa perception, loolu la gis.
Ñaata yoon la fi nit am doom mu dem? Moor ne la ci politique. Baye Mass li mu way pour Pape Djibril la, ndaw la bu dew deewee na ndaw fu mu jëm.
Deew moo mag.
Deewu ndaw ak deewu mag wuti nañ. Da nga gisee fu xale di amee dëj ci koñ bi, ñëppay triste. Fan la mën a jugeeti? Yow Yàlla def na ne ba dañ laa teel a ràññee, xam la. Benn yow la nga doon jaay yëpp nekkatul ci yow. Beneen bi nag, ca métier ba nga amoon amatu ko. Boo ca doonul di député dootoo amati, maanaam foog nga wuti ji xëy. Fi ñu toll nii foog nga tàmbali defari CV Pape Djibril. Mais bu loolu yëpp weesoo, mais Pape Djibril yow mi nga gis ci 10 mois, ci 21 jours yi, ban Pape Djibril la? Pape Djibril mi ne la statistique yi wane na ne Pastef day ñàkk. Lan la askan wi wane? Pape Djibril bi nga xam ne bi nga ko gisee boobu ak tey lam ca perte, xam nga mooy lan? Au delà waa léegi pertul. Fan nga jóge? Dangaa doon sol yëre Ousmane, sol yëre Ousmane, sol yëre Ousmane ba nga dugg. Loolu moo xew de. Li dal Pape Djibril xam nga lan la? Ousmane da ko yàgg sagal. Ousmane jënd ay yëre muy sol, Ousmane waxu ko dara, Ousmane waxu ko dara. Di sol yëre Ousmane, di sol yëre Ousmane ba dugg assemblée, am ñaari weer yuñ ko fay. Mu ne Ousmane teel say yëre, yow doo dara. Ousmane nag tee ay yërem, tee ko. Léegi nag bu salaire boobu jeexee dootoo jëndati yëre. Boo jëndatulee yëre nga bëgg Ousmane abal la yëre yi, bu la ko abulee da nga naan dafa soxor. Da nga koy créer ay wax.
Yàlla boo si boole doon chômeur, ñàkk mu ñàkk xëy.
Mooy boo ñàkkee xëy bëgg a sañse, boo sañseetul xale yi gisatuñ la, xoolatuñ la. Mooy li nekk di xew, c'est la réalité. Ousmane a nangu ay yërem, Ousmane di la abal nga beew. Beew boobu lan la ko jógee? De plus fort reste bañ demee ay élection lu mu am zéro. Fi ñu toll nii pour mu doon député foog Déthié Fall démissionné. Pour mu doon député bu nekkee ne Barthélemy dañ ko génnee ca mbir ma, c'est fini. Exemple laay wax. Mais bu Déthié Fall toogee fi mu toog, Pape Djibril du doon député. Mais kooku xam nga dañ doon wax ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, waaye proverbe boobu dafa fàtte ne ci Pape Djibril mooy borom karaw gu ñuul boo xam ne ñàkk na lépp.
Mais
mënatul amati dara ci politique. Ndax lan? Ci jëfin ba. Ndax lan? Teel a bëgg nguuru. Ndax lan? Teel a wax loo xam ne nga dem bay créer ay wax. Loo xëy wax suba ba ngoon ñu ne du dëgg. Et toi-même tu sais que li ngay wax du dëgg. Leneen lu muy wane mooy nit boo àndul ak ña nga war a àndal, boo xefulee la leen di dal moo leen di dal. Maanaam ci politique sincèrement Pape Djibril moom jàppal ne leen ndaw la bu dem moor ne la ci politique. Et ce qui est pire mooy li askan wi ràññee ci Pape Djibril mooy lan? Arnaque la. Te xale yi li ñu gën a bañ mooy nga tolloog seen jamono, nga teel a jël sa yoonu bopp waaye nga foo. Loolu mooy li dal Pape Djibril.
Nga yaakaar ne Pape Djibril ak ki nga xam te moo di Bougane Gueye Dany ci biir coalition boobu, kan moo si gën a deltu ginnaaw? Donte sax Bougane moom il n'a jamais bénéficié d'une quelconque kii boo xam te ne askan wi ñoom ñoo ko tab, musul occupé benn poste.
Pape Djibril moo perte, Bougane perte. Bougane benn yoon la dem élection, 600 voix la am.
Pape Djibril am na chance peut-être bu ñenn ñi.
Pape Djibril doon na député 2 ans, mos na.
Mais Bougane moom.
Mosul mos. Ñàkk mos mën sa wees mosul. Bougane amul lu muy moo tax moo njëkk félicité. Moo doon revendiquer ne je suis le chef de l'opposition. Ñu yóbbu la 11e position ndax yow amoo base. Kan moo njëkk félicité?
Bougane teg si Anta.
Mais Bougane danaan xamoon naa ko li tax ma dem 11e position. Lenn rek nag fi ñu toll nii la ñu dimbale, jërëjëf. Mooy Bougane mi nga xam ne moo fi yàgg ne parrainage dañ ma teewee, Macky moo bëggul ma dem élection, dañoo jàpp sama lii, dañoo dem sama lii. Léegi lañ ñu dimbali ak borom Bakel.
Bakel ma nga doon dimbali sax, Bakel dañ la faa gañe. Yow amoo sax Bakel, gañe woo fa 10 voix sax mënoo ko am Bakel. Donc lu muy wane mooy Bougane dafay nekkoon moom ak telem ak i otom di ñu napp am gasoilam bu doy.
Mais Xaadim Mbaye bon na si Bougane de, nee na Bougane moom il n'est pas encore né, c'est un avorté. Xaadim nay rafet.
Non sérieux, bu kee nekkee moor ne amul terme yi mu amul leneen loo koy wax. Pour billaay juumul de. Dafa neexut a wax rek mais juumul.
Xaadim Mbaye. Ah.
Wax ma kee xam nga judd na ba def ca politique ñu gis. Mais kii mosul formé wu, mosul judd ci politique. Et c'est la réalité.
Heureusement ba waxuma.
Politiquement c'est fini. Maanaam Bougane nag li ñu dimbalee mooy dorénavant moom xam na boppam, xam na ne waa Thaïlande ak waa Singapour ak waa Philippines voté si ñu.
Duñ voté.
Ni ma la koy saa su ne, boo tëddee di tuur sa bopp ndox nga yaakaar ne loolu moo nekk di am wala mën nga manipuler les Sénégalais, ndax nga sa bopp. C'est juste rek pour wax la ne si biir Sàmm Sa Kàddu, Barth moom xam na ne dee na ca trahison pure moo gën a ñàkk. Pape Djibril Baye Massa ndaw la bu dem moor ne la politique. Bougane Gueye Dany moom Yàllaa ñu dimbali, ndaxte bu fi lii amul woon buñ ko jàppoon dañuy yàgg am ay jafe-jafe. Lenn la rek mooy dañoo jàkkaarloo nag benn waay foog ne ñoo mën. Xam nga Ousmane lan la def ak ñoom? La ma xale ba waxoon ba ma bëggee tooñ, ma ne ko boo ma moytulee dinaa la dóor dugg seen kër tuur seen saako ceeb, dootoo leen añati. Bu ga Ousmane da leen boole ñoom ñëpp dóor yëkkate ba ci kaw dóor dugg seen kër tuur seeni saako ceeb.
Ah, tooñ na leen wala ñoo ko tooñ mu feeyu.
Mais Barthélemy may jàkkaarloo Khalifa ak na mu yàggee ci politique, Khalifa day wax ba pare jox Ousmane. Yow Khalifa di sa kilifa ci politique, Khalifa nangul Ousmane, yow nga ne yow yaay tëkku mbagg kooku. C'est la réalité maintenant nag. Ku nekk xam na li nga mérité bi ñu ku nekk bu ne walla ne Kumba ngeen duggi marché leket bank ca digg bopp ba, waaye bu ñu yekkee kenn ku nekk di nga xam loo togg. Ña war a togg kaldu togg nañ. Xam nga kaldu daa yomb, ñaari jën ngay am sa ñaari doomu soble, am sa jaxato ak sa benn kànja. Te bu safulee bëj bisaab yomb na Yàlla nag bëjëg bu weex bi lenn nga si yokk mooy baax. Bu xoola bu safulee nga dem jënd ji baaru muso baaru jënd.
Daouda, bu publicité jàpp si rek.
Xam nga kaldu,
Daouda, vraiment yow parfois da ngay nekk si ligne bi ba affaire yi kii ngay wàcc nag di di def sa yëfi Cees waay ah.
xam nga kaldu daa neex a togg. Xam nga kaldu daa neex a togg, ndugg kaldu yomb na. Moo tax waa ji lii na kat 1000 francs pepe so rek nga wut jën bu ndaw bi, sa ñaari doomu soble, benn jaxatu, benn kànja, bisaab yomb na.
Boo amee ñaata nga ndugg?
Bu safulee rek nga wut baara musa boole ca. Moo tax
Yàlla baax na en tout cas.
sàmm sa kaldu ba nag daa mujjee kaldu baa mujjee tuuru, kaldu ba sa mujjeewul far. Xam nga parfois nga gis kaldu yu far, mais kaldu bi daa ndoxe. Xam nga boo ca waree añ reer ca da nga koy def, da ngay def sauce bu bari.
Nga dugal ci frigo bi.
Sauce bee mujjeewul far. Ñuy jàllal suñu yeneen point.
Daa dog.
Daa do.
Jërëjëf Daouda, yaa may dugal si lu ne. Merci beaucoup.
Kay sàmm sa dooma daa la ñu waroon def rek wuti fëriñ bu bari.
Jërë Mais sedd bi moom doomu daa si neex quoi. Sedd bi boo si toggee doomu daa, xam nga man Yàlla dogal na ne ci sama plat préféré yi la bokk.